Yaa maalikal mulki yaa man jalla al xawaadir, irham jamii al waraa, yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir, irham jamii al waraa.
Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe bi yëpp, di jiital ci nuyoo bi si Ahmadul Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko lool te dolli ko wér, mu àggale yéeneem. Di ñaanal suñu jëwriñu kër si Ahmadul Fadal di Sëriñ Abul Baraka, di ñaan suñu borom yàggal ko lool te dolli ko wér, mbooleem njabootu Sëriñ Fall bi, njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp. Di leen nuyu ci turu Sëriñ Seexuna mi nga xam ne mooy kilifa kër Sëriñ Abo, di suñu kilifa ñun ñëpp, jaar ci Sëriñ Fàllu mi nga xam ni mooy jëwriñu dëkk bi, moo fi nekk, nekkal fi sëriñ bi. Ñu leen nuyu ci turam, mu nekk ci yeneen yu yóneen rek moo tax teewut, waaye moo fi daan teew. Waaye nag mel na ne teew na fi, ndax waa dëkk bi kenn manqué wut. Sëñ Fàllu Njaay mii di chef de village dëkk bi mi ngi fi, ñu ngi jógee Touba ànd ak mbokk taalibe bi yëpp, sëñ Thierno moom di jëwriñu daayira ba ak sëñ Ibrahima Njaay ak ñëpp, ñu ñëw fekk fi waa dëkk bi ak waa tund wi. Kon ñu ngi leen nuyu baax a baax, di nuyu tamit sunu waajur wi nekk ci kër gi di soxna Ndey Jóob ak soxna Ndey Maatam Faal, ñu leen di siyaar bu baax, di ñaan sunu borom àggale seen yéene te gën a barkeel seen liggéey. Di nuyu sëñ Fallou Galass Sylla bu baax a baax ak mbooleem personnel bi nga àndal yëpp, rajo yeeg télé yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di rafetlu waxtaan wi fi jaar léegi sëñ Gana def ko, muy lu am am solo loo xam ni xëy na dolliwaat ci leneen moom dana jafe lool, dolliwaat ci leneen dana jafe lool, ndax Cheikh Amadou Fadal moom day Sëñ Tuubaa, day Sëñ Tuubaa bu wér.
Dëgg la.
Te li Sëñ Fallu wax rek, jamono ji daa soxla Sëñ Tuubaa ndax mooy solution bi.
Dëgg la.
Dafa Sëñ Fallu li mu doonee Sëñ Tuubaa dafa leer naññ, dafa leer, ndax moom bu xasee waxal boppam ni maay Sëñ Tuubaa moom, loolu dong doyoon na sëkk. Wax naa ko fay léegi rek ni Sëñ Tuubaa moom bokk na ci li mu wax ni moom la moom. Ginnaaw bi mu nee Abdullahi wa Xadim Rasul yi, daf caa tegoon ni saa nafin bilaa dararin la waxoon. Ni moom la. Dafa waxoon ni saa nafin bilaa dararin. Sëñ Fallu loolu lu yéeme yéeme am ci loo xam ni boo jëlee baatum nafon bi, boo ko adatee adat baatu Fàllu, dañuy daal di tolloo. Waaw. Baatu Fàllu ak noo ko mën a adatee nag, boo ci doolee alif ak laam, Fàllu nga doolu ci alif ak laam ñooy tolloo.
Dëgg la.
Boo defee naafion def faadilu ñooy tolloo. Mënoo ko adat ci benn fànn ba baatum nafon gi génn Sëñ Fallu amut. Nga xam Sëñ Fallu moom maanaam njariñul kese la. Waaw. Turi suñu borom yi li ñuy bëri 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 bëri, tur bu ci nekk da ngaa làmboo nafon ci mit ci biir ba léegi.
Dëgg la.
Benn tur bu ci amul woon, bu ci nafon, bu baatum nafon newul woon ci biir rek, tur bi du am njariñ.
Dëgg la.
Tur bu mën a doon rek daa ànd ak nafon. Kon Sëñ Fallu mooy turi suñu borom yëpp.
Dëgg la.
Sëñ Fallu saa nafin bi laa daarin moom mooy Sëñ Fallu.
Dëgg la, dëgg la.
Kon jamono jii ku ñu jariñ lañ soxla, waaye soxlawuñ ku ñu lor. Waaw. Feebar bi nag fi mu ñëwee moom baaxut. Fu mu feneen fu mu ñëwee woon baaxut, waaye fii moo ci raw moom. Fii fi mu tombeel nii dafa baaxut. Ndax daa tombeek borom ba saa nafin.
Borom njariñ.
Waaw. Te lor gi moom sëñ bi daf ko fee dàqoon bu yàgg. Xawma am na, xawma amut. Waaye lor fi kenn moom dana jafe lool.
Macha Allah.
Loolu moom luy jafe lay doon. Ndax sëñ bi daf koo ñaan ba tàyyi. Xasida Matlabul Fawzayni bi ko sëñ bi di bind, Tuubaa amagut. Tuubaa amagut. Lim ci ñaan lépp teg nañ ci suñu bët. Lu mu ci ñaanoon rek teg nañ ci suñu bët. Te moo ñaan ci xasida googi ni: wa kun muhisana minal wabaa'i wa kulli naasiri mina samaa'i. Ñaan baa gi ci ne wan fil wabaa wal balaaya kullaha.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa moo ko ñaan ci xasida googu.
Wan fil wabaa
wal balaaya kullaha, Sëñ Tuubaa moo ko ñaan ci xasida googu. Lépp lu mu ñaan ci xasida gi rek teg nañ ci suñu bët. Kon lii doomu aadama nag moo baaxoo tiit. Mëneesu la ñàkk tiit. Waaye la Sëñ Fallu waxoon rek, mëneesu la ñàkk tiit, waaye naa fexe ba li ngeen di tiit du ngeen ko gis. Kon moom bu ñëwee tombeek Kazu Rajab gii moom, Xam ne fii Kazu Rajab xaw ma sori na, xaw ma sori, waaye Kazu Rajab gi moom buy dem du ko fi bàyyi.
Macha Allah, allahu akbar.
Loolu moom lu leer naññ la. Loolu moom lu leer naññ la. Jamono ji nag da toll foo xamante ni nit ñi de dana war a wax lu dalal seeni xel, ndax bari na ci ñenn ñiy wax ñoo xam ni tiital na nit ñi ba am na ci ñoo xam ni bu leen feebar bi daloon sax ñemewuñoo dem hôpital ndax communication bu bon biñ def. Waaye ñun moom liñ gëm gëm nañ ko ba keroog ñuy gis leneen, te gëm nañu duñ gis leneen.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Màggal gi nag comme niñ ko xamee rek, sëriñ bi léegi la joxe ndigal ci ni danañ ko def, ndax mënees su koo fom moom. Loolu moom ñëpp xam nañ ni xel nangu ko sax, waaye nag defin wi la ñuy soppi. Gannaaw bi fa jëwriñ yenn yi ñëwee gis sëñ Muntaxa, gis sëñ bi, sëñ bi tamit gisee sëñ Muntaxa. Bi jëwriñ ñëwee, sëñ bi dafa wax ni jëwriñ ji fa njëkk ñëw mën a fa la ma fekk, sëñ bi dafa ni ko man dey ñooñee nga romb fee ca Mbàkke ba ngay dugg, ñooñee ñoo ma meññ, man ndigal ci laay dox. Looy wax demal nga wax ko ak sëñ Muntaxa. Bi mu waxtaanee sëñ Muntaxa ne sëñ bi moo joxe ndigal ni kenn ku ne na nga defee màggal gi fa nga nekk. Kon loolu mooy ndigal li, waaye nag doole na ci ni lu ñu daan jàng ci ay xasida ak alxuraan nañ ko yokk. Bis bi moom bisu tawasul la comme ni mu ko waxee. Kon nañ jàpp rafet njort ci ni bis bi buy jàll feebar bi jàll, ndax sëñ Fallu rek moom moo fi mën a jële lii moom.
Wallaahi, dëgg la.
Moom dong moo fi solution bu fi mën a jëlee.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon nag ñi ngi sant bu baax tey ñaan ñu dugg ci ak bismillaahi rahmaani rahiim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin, te suñu borom nangu ñaan yëpp, defal ñu ci lu kawe suñu njort. Ñaanal kilifa yi tamit suñu borom yàggal leen lool ci barke Cheikh Amadou Fadal, ndax mën nañu ay kilifa lool, jamono ji jaxasoo na lool. Sëñ Fallu dañu woon maay Sénégal, maay Sénégal nag moom ñëpp a ngi ci biir. Jamono ji nag moo soxla sëñ Fallu, defar lay def waaye du yàq.
Déedéet.
Manees naa defar bis bi te li nit ñi bëgg am. Loolu moo tax mu doxee nii mu doxee. Waaw, maay sëñ Tuubaa, maay Sénégal moom doy na sëkk. Ñaari ñooñu doy na. Bu nee maay sëñ Tuubaa, maay Sénégal, doy na sëkk.
Dëgg la.
Kon nag su bis bi su lu yàq ñëwee tombeek ab bisam moom dañuy rafet njort ci ni su bis bi jàll loolu di jàll.
Macha Allah.
Ñi ngi ñaan feebar bi de àdduna bi mu am yépp na fa jeex ci barke Cheikh Ahmadou Fadal. Bi xamatil mustafahil mu xarabi wal ali wa saxbi wa saxri rajabi. Ñu ngi ñaan suñu borom jeexal ko ci barke sallallahu alayhi wa sallam, barke weer wi, barke Cheikh Ahmadou Fadal mi borom bis bi. Ñu ngi ñaanal Sëñ Fallou Garcia, di ñaanal mbokk yi fi teew yépp, télé ak rajo yépp, suñu borom yokk ko, te yokk ñi fi liggéey bu baax a baax a baax a baax. Ndax lii daal mooy média moom, loo xam ne day jàllale lu wér, loo xam ne ni kenn du ci am lu la naqari. Waaye jamono ji nii jaaxal nañ ba kenn amut sax, mënoo am sax information bu wér, ndax lu ñu wax tey boo dégloo kii mu wax le kee weddi ko. Waaw, média yi nag yii bokku ji, ñu ngi ñaan bu baax a baax, li jumtuwaay Sëñ Tuubaa la, ndax moo ko fàggoon ñaan ko. Kon nag ñi ngi ñaan bu baax a baax a baax suñu borom gën leen a dëgëral. Te dëkk bii am nañ ci yaakaar lool, ndax fi ngeen ñëw moom dëkk Cheikh Ahmadou Fadal boo xam ni moo ko sanc, jaamu fi Yàlla, liggéey bi Sëriñ Tuubaa liggéey bu wóor, ba fii lañ ko la jógee dem doon xalifa Sëriñ Tuubaa. Kon dëkk bi moom dëkk bu rëy rëy la, ñaan fi ay ñaan, bind ci ay xasida. Kon jàpp nañu fii moom ku fi ñëw sa aajo faju, ni nga ko waxee léegi rek, jaan moo gën a dangereux fuuf.
Waaw.
Ndax moom li la corona di muñal moom mën loo ko muñal.
Déedéet.
Moom bu la màttoon moom day man wàcc léegi ilaa leneen am.
Waaw.
Waaw, kon nag fii ku fi ñëw rek aajo faju lay doon.
Macha
Kon am nañ ci yaakaar bu baax a baax, am nañ ci yàqin bu wér. Ñu ngi ñaan si Abul Baraka mu yàgg koo taxawee.
Amiin.
Te Sëñ Muntaxa yàgg ci kanamam ak ñun taalibe yëpp.
Amiin.
Dañ am ci ngërëmal Cheikh Ahmadou Fadal. Ñu ngi jégg lu baax ci kàddu yi. Li ñu ciy wax lépp ñu ngi koy wax ci turu sëñ Galas mi nga xam ne mooy suñu mag te féete fii ci dëkk bi, te Yàlla dogal mu nekk ci ay yitte rek, waaye bu fi newoon lépp moo koy teewee. Kenn manqué wu nag, dong yeeg ñëpp ngi nii. Sëñ Abo Jaxate nga, sëñ Abo Njaay mii mooy jëwriñu dëkk bi ci dongo yi, ñun ñëpp a ngi fi, kenn manqué wu. Ñu ngi jégg lu baax a baax a baax. Waaw.
Comme boobu yëpp ak mbokk yi bàyyi ko ci tund wi yëpp ñu teewee jataay bi. Di siyaare itam waa daayira bi ñëpp, ndax xam ngeen ne jataay bi waxtu wu ne dañ koy ay lente ci ñaari kër yi. Buñ ko defee ten mbooba, bu ëllëgee Touba lañ koy defee. Daaw ci kër sëñ ba lañ ko defee, ren jii ñu ngi ko defee fii ci Madina. Ñuy santaat bu baax ci sëñ Maam Cheikh li mu wax ci ne sëñ Fallu mooy naf dëgg nag. Sëñ Touba nee na saa naf fen bi laa dara ren ginnaaw mooy borom njariñ lu àndut ak lor. Te it samam xel de gën naa dalaat. Wan fil wabaa wal balaa yaa kullaha nag la sëñ Tuubaa wax, bàyyiwul benn balaa. Wal balaa yaa kullaha. Waaw, nga xam ne Damay wax ne sëñ Touba daa jiitu àdduna. Sëñ, gis nga, solution dëgg mooy sëñ Touba. Maanaam li nit ñi tiit di ko ragal, sëñ Touba ba mu leen di ñaan Yàlla musal leen ci booba, loolu amagut, booba virus boobu amagut. Kon yaakaar naa ne fii itam ci Madina antivirus la. Madina moom antivirus la. Ginnaaw moom mooy antivirusu jaan, te jaan a gën a garaaw, di antivirusu njéeréer yi, di antivirusu ñàkk a taw. Mais sëñ bi, solution bi mi ngi fii, solution baa ngi fii. Nit ñi dañoo war a dal xel, bàyyi nit ñi ñuy tiital, te xam ne sëñ Tuubaa nitam ñi Yàlla ci jàmm lay def ci ñoom. Rawatina nag ñu dëgmal weeru kazu, weeru rajab, dëgmal màggalu Kazu Rajab. Rafet nañ njort lool ci ne buñ ko wanee ginnaaw, balaa bi dana génn Afrique, dana génn sax ci àdduna bi. Yàlla nañ ko ci Yàlla defal ci barkeb Sëriñ Tuubaa, darajey Sëriñ Abo Baraka mi nga xamante ni bii mooy borom kër gii, waaye di jëwriñu màggal gi, di jëwriñu kër sëñ Fallu. Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal, gën a dolli ak wéram, gën koo jàppale. Lépp lu mu dugg, Yàlla na ca am ndam te am ca ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Yàlla defal ko it mbooleem rakkam yi topp ci ginnaawam yëpp, defal ko itam Serigne Touba Cheikh Mamadul Muntaxa, borom jàmm ji. Seen mbokkum taalibe Fallou Galass Syll moo àndoon ak yéen, feggoo ak Serigne Gana Messere Maxtaar, waaye feggoo itam ak seen rajo Lamp Fall FM, UCAB FM, Benno FM, waaye itam Zik FM, feggoo woon itam Assalaamy TV, Sunu Info, Touba Vision ak Mouride TV. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous beneen jataay. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa maalikal mulki yaa man jalla al xawaadir, irham jamii al waraa, yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir, irham jamii al waraa.